Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, mbokk waa daara ji yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Képp koo xam ne rek sa numéro mi ngi ci dimbalante ci alxuraan ak xasaay dëkk, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Nu ñëw nag tey ci dibéer bi niñ ko baaxee ak yéen ci xadisul usbo, te mooy xadis bi ñu tànn ci semaine bi ngir war koo waxtaane, war koo nafar. Tey nag hadis bi ñu indi day ñëw ci fadlu sahru ramadan, nga neelu weeru koor. Xadis bi ñu indi foofu la jëm. Xaddasanaa Yaxya ibnu Ayuba, xaddasanaa Yaxya ibnu Ayuba wa Qutaybatu wa ibnu Xujrin xaalu xaddasanaa Ismaahil wa ibnu Jaxfarin an Abi Suhaylin an abiihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: isaa jaa ramadaanu futixat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabu nnaari wa sufidati sayatin. Hadis bii lañu indi. Yaxya ibnu Ayub moo wax, moom ak Xutaybata ak ibnu Xujrin, ñu ne Ismaahil ibnu Jaxfar moo leen nettali, mu jële ci Abi Suhaylin, mu jële ci baayam, mu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su weeru koor ñëwee dañuy ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawar yi, jatang saytaan yi. Kon weeru koor mooy weer bi nga xam ne yi yëpp da ciy ñëw. Ñu ñëw ci gën a saraa hadis bi. Hadis bi dañ ko fekk ci Saxiixu Buxaari yu, danañ ko fekk ci Saxiixu Muslim. Moom hadis bi, su weeru koor ñëwee dañuy tëj buntu sawar yi, ubbi buntu àjjana yi, jatang seytaan yi. Bu dee ci Saxiixu Muslim mooy 1079 hadis, junni at mooy junni hadis ba ak 79 moom la. Bu dee ci Buxaari yi mooy 1898e hadis, junni hadis ba ak 898eel ba mooy hadis bi. Kon hadis bi muttafaqun alayhi la, hadis bu boo xam ne Buxaari yu ak Muslim dëppoo nañ ci. Mu ne weeru koor bu ñëwee dañuy ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawara yi, jatang sayaatin yi, saytaan yi. Loolu la hadis bi wax. Am na beneen riwaaya nee na isaa kaana ramadaana futihat abwaabi rahmati wa xuliqat abwaabu jahannama wa sulsilati shayatin. Su weeru koor agsee dañuy ubbi buntu yermaande yi, tëj buntu jahannama yi, ba noppi jatang tënk saytaane yi. Am na beneen riwaaya tamit muy ñetteel riwaaya, te mooy isaa daxala ramadaana, su weeru koor duggusee dañuy ubbi buntu àjjana wala buntu yërmande yi, tëj buntu jahannama yi, buntu sawara, jatang saytaan yi. Kon loolu mooy hadis bi. Ñu ñëw nag ci jàngat mi ak leeral hadis bi liñ ci. Kon hadis bi nee na isaa kaana ramadaana, ak isaa jaa ramadaanu. Lu ci ne ñëw na ak isaa kaana ramadaanu ak isaa daxala ramadaanu. Lañ ci njëkk déggee mooy imaamu Nawawi moom nee na baatub ramadaanu bi mu jëfandikoo tegtal la ci ne li Buxaari wax ak mu xaqiqoon yi ànd ak moom ne dagan nañu wax ramadaan te bañ a tudd, te bañ ko laaf ci ash-shahr. Dagan nañu ne shahr ramadaan, waaye dagan nañu ne ramadaan rek ci lu amul beneen sibeel. Mu ne masala bi nag ndax ramadaan rek mën nañu ko wax noonu ci lu dul ñu tudd shahr ramadaan. Mu ne ñetti masaahib am nañ fi. Kuréel bu njëkk bi dañu wax ne baatu ramadaan duñ ko wax rek moom dong mu wéet ànd. Li war daal mooy dañoo war a wax shahru ramadaan. Lii mooy waxi asxaabu Malik, ñooñ Malik. Mu ne am na ci ñenn ñi sax dañoo wax ne ramadan ismun min ismaillah, ramadan aw tur la ci tur Yàlla yi, daganul ñu boyal ko ci kudul moom illa bi xayrin, ndare dañ ko tënk. Nee na am na ku ñu wax Ibnul Baqalaani yi, moom nee na bu fekkee am na lu mu lënk lool lu koy jéema ci weer wi amul sibeel, waaye bu dul loolu ñu sib ko. Mu ne mën nañoo wax sum naa ramadaan, xum naa ramadaan, wa ramadaan afdalul ashur. Kon mi ngi noonu. Nee na bu fekkee yi yëpp nag amul sibeel, amul sibeel. Li ñuy sib daal mooy nga ne ja ramadaan wa daxa ramadaan waxat ramadaan ak yu noonu ak ñoom. Mu ne ñetteelu kuréel bi nag mooy li nga xam ne ci la Buxaari yu nekk ak muhaqqiqiin yi ànd ak moom. Mu ne amul genn sibeel ci boyal baatu ramadaan, moo xam daa am loo ko lënkalool wala amul loo ko lënkalool. Imaamu Nawawi nag nee na lii mooy li wér ci moom, yee ko jiitu woon faase daani. Kon boo xoolee xadis yi moom lu ci ne nee na isaa daxala ramadaan, isaa daxala ramadaanu ak isaa kaana ramadaanu wajaa ramadaan. Kon moom wax na ramadaan te xadis bi boolu ko saxaru. Kon loolu leer na. Xadis bi moom dafa mel ne moom indi na loolu. Wax gi mu wax ne isaa daxala ramadaanu, isaa daxala ramadaana, wala wax gi mu wax ne isaa daxala ramadaanu wala isaa kaana ramadaanu wala isaa jaa ramadaanu futixat abwaabul jannati wa uxliqat abwaabu naar wa sufadati shayatin. Mu ne Xaadi Iyaad rahimahullah nee na wax jii dañ koy jàppee ca la feeñ ak dëgg-dëgg ni mu ko waxee, mooy dañuy ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawara yi. Nga xam ne ubbi tëj buntu àjjana yooyu ak tëj buntu jaxanama yooyu ak jatang seytaan yi mandarga la ci dugg weeru koor wi ak màggal ormay weeru koor yi. Mu ne jatang gi ñuy jatang seytaan yi nag ngir ñu bañ a lor ñi di jullit te gëm Yàlla, ñu bañ leen lor, bañ a indi, bañ leen a xiirtal ci leen defaloo bàkkaar. Waaye ba tey mën naa am it, nee na Xaadi Iyaad nee mën naa am ubbi buntu àjjana gi, tëj buntu sawara yi ak jatang seytaan gi mu nekk ci almaxnal majaas, maanaam muy junj bari yool ak njéggal gi am ci weer wi. Bari yool gi di ubbi buntu àjjana yi, bari njéggal gi di tëj seytaan yi, di tëj buntu sawara yi. Seytaan yi bewte gi ñuy jëme ci jullit ñi, leen xëtal ci bew ak ci lore day néew ba mel ne ñuy jatang. Nga xam ne seen jatang googu day nekk ci ay mbir walif ay mbir, nekk ci ay nit walif ñeneen Nit. Kon gis nga riwaay bi danañ ubbi buntu àjjana yi, beneen riwaay bi ne dañuy ubbi buntu yërmaande yi, mooy isaa kaana ramadaanu fatihat abwaabu rahmati. Am na ci benn xadis moom it dane safat maradatu sayatin. Xaadixiyaat nee na ci ni ko Imaamu Nawawi waxee, mënees naa déggee ne ubbi buntu àjjana yooyu waxin la ci li Yàlla di ubbil jaamam yi ci ñu mën a topp Yàlla ci weer wii, nga xam ne ci weer wi la ëppee ci weer wi du moom. Nekkee koor gi, ndeke naafile yi ñuy def, ndeke jëf ju baax ji ñuy jëf, ndeke fegu gi ñuy fegu ci bàyyi wuuteeg ndigalu Yàlla yi, conférence yi ñuy teewe, waxtaan yi ñuy déglu, fulku bi ñuy jàng ak loolu sama wax la, ak mooleem yu baax yi ñuy def rek, xasida yi ñuy jàng ak yooyu yëpp, nga xam ne dafa mel ne ci weeru koor yii la ëppee luñ koy def. Bunt yooyu mu leen ubbil nag ci topp Yàlla gi, loolee mën na sa ci dégg ne mooy ubbi buntu ajana yi, ndax yii lu ci ne sabab la ci dugg ajana, sabab la ci ubbi buntu ajana yi. Ba tey jatang gi ñuy jatang saytaane yi ak tëj gi ñuy tëj buntu sawara yi, moom itam fegu gi ñuy fegu ci mbooleem li wuteeg ndigalu Yàlla yi, nga xam ne soo wooree li sun borom tere woon yu bare bare diir bi ngay woor doo ko def. Loolu yëpp tamit waxin la ci tëj gim lay tëjal buntu sawara yi. Baatub safadu nag bi fatxil faa yi mooy dañ leen di ceene rek, bi maanaa alxul bi dammil xayni, xayin gi dañ koy maska lonk, mooy dañ leen di ceene. Kon gis nga weeru koor mi ngi noonu, weer bu bari njariñ la, weer bu bari ngëneel la, weer la woo xam ne léppam aw yiwu la, weer woo xam ne dañuy ubbi buntu ajana yi, weer woo xam ne dañuy tëj buntu sawar yi, waaye weer woo xam ne dañuy jatang seytaan yi. Loola weer gënu ko màgg. Boo demee ci Minanul Baaxil Xaadim bu Cheikh Mahamadul Bachir, nee na Sëñ Tuubaa su weeru koor mosaana jot, su weeru koor mosaana jege si, comme nii ñu jegee weeru koor, nga xam ne ay fan moo dox sunu digganteeg moom, da daan digle ne na ngeen farlu ci xeex ak saytaane. Saytaane xam na ne léegi ñu jotan ko, xam na léegi ñu tëj ko ba dootu la mën a yàqeel, waaye day fexe balaa dem mu bàyyi fi aw jiwoom. Jiw woowu muy bàyyi, bu ngeen farluwul mu bàyyi fi jiwoom woowu ba bu weeru koor bi ñëwee jiwoom woowu jebbi, bu jebbee mu am lim bëgg. Sëñ bi daan wax na ngeen farlu ci xeex ak saytaane lool ci jamono jii, ngir mu bañ a jiwoom woowu mu fa jiwu bañ a jebbi. Gis nga daanaka sax boo demee ci xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, moom itam jatang gi ñuy jatang seytaane sëñ bi tudd na ko fa, mooy xasida laa silta dayfan yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadin laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xiraat taati wa sadadi. Mi ngi naan wa ba àgg ci wa saafidan kulla shaytaanin bi ma mahu wa mutxifan li sawil ihsaani bi safadi. Nga xam ne mi ngi juñ foofu tënk gi ñuy tënk saytaane yi. Xam naa xasiida googu rek danañ ci ñëw, moom xasiida googu rek danañ ci ñëw ngir jéem a indi li ci Sëñ Tuubaa wax. Kon weeru koor mi nga noonu, dañ ci ubbi buntu àjjana yi, tëj ci buntu sawar yi, jatan ci seytaan yi. Kon nañ màng weeru koor woowu Te Yàlla may ñu mën ko taxawee ni mu waree. Kon ñu ñëw nag ci li ñu mujjee wax ci. Waxoon tamit ne Sëriñ Tuubaa su weeru koor mosaana jege si, sëñ Basiru nee na fa kaana isaa daxala shahbaanu yusaddidu fi lmawaahibi wa yukarriru zajra an illahwi wallahwi li xawmihi wa yuhayi'u fihim taahubba li duxuuli fi shahril mubaarakati fi shahril mubaarak. Sëriñ Basiru nee na su weeru barax la mosaana dugg rek, nee na sëñ bi daraan taral ci waaraate gi, daraan yokk waaraate gi. Saa yu ab raxlu duggee rek, sëñ bi dafay tàmbali di dëgëral ci waar yi te di baamtu ak jàjjam walis am po ak i caaxaan, mu di ko tere aw nitam te di yëngal ci ñoom ak waaj ngir dugg ci weer bu barkeel wii muy weeru koor. Fa kaana laa yajlisu majlisan ilaa wa yaskuru makra iblisa wa aylatihi. Sëñ Basiru nee na ci yooyu jamono sëñ bi daana def du jekki mukk fi ay jataay lu may bu dafay tudd pexey iblis ak njabootam. Wa yaqulu duumu ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarixikum. Sax leen ci nemmiku seen xol ak ci tëj seen cër. Fa inna al aduwa qad alima bi iqtiraabi xabsihi li annahu yuxbasu ida daxala shahru fa huwa yaxrisu kulla alxirsi ala an yafsuda alaykum diinakum. Mu ne noon bi te mooy Iblis xam na jege ak tëjam, ndax moom des koy tëj saa su weer wi tàbbee. Kon mooy li hadis bi wax, saytaan yi dañ leen di tëj, dañ leen di jatang saa su weer wi tàbbee, ba tax na moom dafay xir gu gépp xir ci yàqal leen seen diine. Wa an yubsara fi qulubikum busuruhu li tanmu fiha fala tatamakkanu min maxwiha wastisaaliha li tasful afidatu wa tasluha li waaridaati mawaahibi. Nee na te Iblis dafay bëgg a ji seen xol aw ay jiwoom ngir mu màgg ca ba du ngeen dër ci man koo far, du ngeen attan ci man koo far ak man koo setal, ba xol yi mën a set bay baax ci nangu may yi dëgmal si. Mu ne fa inna abwaaba samaai tabqa maftuxatan alshahra kullahu li tartafi al adiyatu wa tansila al ijabaatu. Nee na ndax buntu asamaan yi des koy ubbi diirub weeru koor yépp ngir ñaan yi mën a yëkkatiku, wuy yi itam maanaam nangu ñaan yi yooyu ma mën a wàcc. Sëñ bi daan wax ne ni ko sëñ Basiru nettalee: al adara al adara min al aduwi fa innahu musrifun ala qulubikum yataraqabu xafalaatiha li yulqiya fiha basra rasailihi fa bi misli hadihi nasaihi yuzakkiruhum. Sama turandoo sëñ Basiru nee na sëñ bi daan wax na ngeen wattandiku, wattandiku leen, wattandiku leen noon bi de, ndax moom mi ngi yër seen xol di fuglu seen càggante, di fuglu sàggante ñoom xol yi, ngir rek bëgg caa sànni caay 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 mooy Yàlla yi.
Nee na ci laabir yu mel nii Sëñ Tuubaa daan fàttalee su weeru koor jege si. Kon loolu it ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali mboolem ñu ñuy déglu, xam ne weer wi ñu war a tëjee seytaane jege si na, waaye nag day xër gépp xër ngir jëmbat aw jiwoom ci biir xolam. Kenn ku nekk ñun na xoolaat xolam, fugluwaat xolam ba ji woowu man fa bañ a tàbbi, ndax ku seytaane ji aw jiwoom ci baraxlu wi, koor gi doo ko mën a réussir. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ woor weeru koor nañu waree, mboolem li Yàlla digle ci weeru koor Yàlla nañ ko am, te weeru koor wi Yàlla bu mu doon sunu mujjug weeru koor. Kon loolu rek lañ doon indi tey ci xaddisul usboo, te yonent bi nee na su weeru koor duggee dañu ubbi buntu ajana yi, tëj buntu sawara yi, jatang seytaane yi, tëj leen ba duñu mën a yàqal kenn. Wasalaam.